Ñoo ngi ziar sénégalais yëpp, di jiital ci ziar bi kilifa diine yëpp. Kilifa diine yi suñ tuddee sëñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des Mourides, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Mel leen tudd nañ ñëpp. Di siyaar sëñ Basiiru Mbàkke, xalifa borom Daarul Muxti. Di siyaar sénégalais yëpp, di leen sant bu wér. Gis nañu soutien yi, woote yeeg taxaw bi yeeg yëpp gis nañ ko, ñu ngi leen ciy sant bu wér a wér. Man la Papa Boubou Diallo. Li ma dal nag dama koy sante Serigne Touba, di jël lépp di ko di delloo njukkal Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, ndaxte lépp moom ci moom la tàmbalee. Di siyaar tamit sama kilifa yi nga xamante ni ñoom laa nekkaloon, maa ngi leen di sant bu wér a wér. Tey tamit toppee ma leen dara, ndax dama xam ni mbirum Serigne Touba la rek moo ñëw mu jaaree ko nii. Di siyaar sama classe yi, sama promotionnaire yi, maa ngi leen di siyaar bu baax ak sama collègue yëpp. Di soññ tamit ndaw ñi ñu gën a dayloo Serigne Touba, gën a wóolu Serigne Touba. Jërë ngeen jëf.